Si daañu ko dooree nag ak mbiru affaire Ousmane Sonko, Adji Sarr. Mbir mi nag pënd gu wuriigul. Saa su nekk nag ñuy nemmee ko ay kàddu yu jëpp jële ko nag ci jaarale ko ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fare ci langue politique bi. Démb nag Omar Sarr moo daal di amal jano taskatu xibaar. La mu yëkkati nag yi ko yàbbi mooy ne moom njiital PLD di Parti des libéraux démocrates bokk na ci ne Assemblée nationale war na xool bu baax a baax nan lay coytoo ak càmbar nañu yëkkatee malanu kirlaa yi, ndaxte loolee dafa war a mën a bokk rek ci processus boo xamante ne nii ci procès bi lay bokk. Lu ko mooy waruñu ko def avant ñëw rek tàmbali xeex bi ci wàllub yoon. Omar Sarr da doon ca doon taskatu xibaar yi ni ki démb, ñu teewlu ko ak Amina Mélanie Aminata Sombo.
Donc ci mbirum Sonko, ñun daal vraiment lu Sénégal war a changer mooy il faut mu xam ni député boo mënti gis war nu mën a quand même war nu mën a lever immunité parlementaire am sans mu indi coow yu bare. Parce que soo xoolee dëkk yu mel na France, lii amu fa. Lever immunité parlementaire am na fa, mais kenn du ko defee nii Sénégal di ko defee tey. Parce que foofu soo demee, suñu bëggee waree poursuivre benn député, mën nañ ko poursuivre sans lever immunité parlementaire. Suñ ko poursuivre, enquêté ko, woo ko, wax ko, suñ ko waree condamné maintenant, suñ ko waree condamné, ñu war ko tëj, il faut que bureau Assemblée nationale boobu joxe accord am. Foofu la France tollu tey. Nun nag si sunu loi bi mooy loi France bu yàgg bi. Xam nga nun rek sunu mbir dafa doy waar. Loi France bu yàgg bi nuy utiliser, alors que France depuis lors changé na loi boobu te am na yeneen possibilité yu am. Moo tax nun suñu xalaat vraiment il faut que suñu bëggee jàmm gën a jàmm ci réew mi, il faut que vraiment yu mel noonu, parce que am na ay député nit la comme ku nekk, mën nga def ay erreur, mën nga def yenn yi, kenn warul rek xool ni kenn warul a jàpp. Il faut que ñu lever sa immunité parlementaire, sauf suñu la fekkee en flagrant délit. Loolu loi actuelle bi mooy flagrant délit. Bon, mais xam ngeen flagrant délit lu mën ko appliquer neneen. En tout cas ñun suñu xalaat mooy il faut que ñu régler problème boobu. Kenn warul pendant 10 jours, 15 jours, ñu ni ñoo ngi lever immunité parlementaire, mu nekk sax théâtre ba nga xam ne presque ku nekk da ngay fan la toll wax bi. Bon, c'est quand même un problème. Je pense qu'il faut quand même pays bu mel ne Sénégal mën na dépasser loolu.
Lu jëm nag ci dàq gi ñu dàq élection palap lii di mairie yi, loolee nag Mouvement pour la défense de la démocratie di M2D nee na duñu ko seetaan. Ñoom kuréel gi le nag nee nañu rek faaw ñu xoolaat nees def ba mun koo def ci weer yu gën a jege ke di ko jéggaani waat beneen at. Lu weesu loolu tamit ñu ngay sàkku ñu daal di ubbi ab enquête bu yaatu ngir mën a toppandi ña nga xam ne jàppe nañ ne ñoom ñoo fàtt doomi aadama yi ci manifester yi weesu ndoxteelu weeru mars. Kenn ku yëkkati seen kàddu di Mamadou Diouf, ñu teewlu ko Ndeye Adji Kona Dieye.
Mouvement M2D mu ngi sant sénégalais yëpp yi nekk ci biir réew mi comme yi nekk ci bitim réew ci seen taxaw, waaye tamit seen ak jàmbaar. Askanu Sénégal mu ngi wéy di naqarlu, di ñaawlu ay kaddu yuy tukkee ci ñeent ñi nga xamante ni ñoo ŋànk nguur gi, nguuru Macky Sall, di kaddu yoo xamante ni kaddu yu ñàkk teggin ci kanamu askan boo xamante ni dafa jóg taxaw, décidé, déterminé, du ñu bàyyi benn yoon ay nit ñoo xamante ni ñu ngi bëgg a sukkandeku ci ay waaso, ci diine, ci aw xeet, bëgg a tas réew mi wala ñuy bëgg a indi ci réew mi fitna. Askan wi jóg na taxaw te loolu incha Allahu rabbi du fi am. M2D nee na du mës a bàyyi ndaw yi nga xamante ne nii am nañu ay loraange ci manifestation yi nga xamante ni moom la ñu woon gannaaw. Tunkara, nguur gi nga xamante ni dafa jóg pour naax saayal ko, pour néewal ko doole, pour sànk ko, plan de liquidation boobu bañ a jàll. Non seulement gis nañu Sénégalais yi li ñuy daj pour dem bitim réew, pour tokki, pour daan seen doole.
Nga jëlaat beneen Sénégalais bu nekk foofu di contribuer ci développement réewam, di wax xalaatam ci doxalinu réewam, nga bëgg ko jël indi ko Sénégal pour naaxsaayal ko, pour sànq ko, pour liquider ko. M2D nee na loolu du ci am tey, du ci am te lépp loo xamante ni war na ko ci, dina ko ci engagé.
Ñooñu di mouvement M2D. Situation bi am ni ki bi ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, Sénégalais yi rafetlu wuñu ko dara gannaaw ba ay étudiants séeréer daal di rek songook seen i nattaango Joola ci coow la nga xam ne moo ci juddu ci mbirub xeet. Fitna yooyu nag, bu ñu ko seetaanee, mën na jural jéeya réewub Sénégal bi nga xam ne dëkkub jàmm la. Loolee nag di kàddu yi askan wi nga xam ne ni jàpp nañ ne lépp politique gi ñoom ñoo ko waral, te bu ñu seetaanee mbir mi de faaw rek responsabilité étudiant yi ñu daal di ko cay engagé ci toftal ko ci seeni kàddu. Awa Condé moo ko taataan.
Du yoon woon sax ñu naan ñun suñu biir fii ñoo doon xeex, du yoon quoi. Su demee na ba mu am tam, mën a nekk ay malentendu la, mais lu ñu mën a régler la tamit quoi. Yéen ñu comprendre, lu ñu mën a régler la, mais vu que dañoo ne ay ethnie ak ethnie ñoo doon xeex, loolu noonu mun na ne tamit du si question de jàng bi wala si dara, lu ñu war a mun a régler la.
Ko di ko ñaawlu parce que entre étudiants ñuy xeex du pour rien, du affaire amicale kese la ñuy xeex. C'est quelque chose qu'on doit déplorer vraiment. Dama fu man démb bi ma gisee gars yi di daaxante fii, ma laajte, ñu ne ma ce sont des guerres seulement ethniques. Man dama foogoon ni Sénégal dépassé na foofu quoi, parce que non seulement warul nekk sax ci biir Sénégal, mais rawati la ci biir université Cheikh Anta Diop, qui est un temple de savoir qu'on doit respecter d'abord pour la mémoire de Cheikh Anta Diop.
Nee nañu affaire politique la, problème Sonko avec la visite de Sonko, mais aussi Aliou Sall mu fi ñëwoon de façon secrète, loolu moo andee coow li. Mais ñun luñ si mën a jàpp mooy ñun depuis laata ñoo juddu ba léegi dañ daan dégg suñ mag ñi naan kal, affaire kal Sénégal moo téye affaire ethnie entre kal séeréer ak joola dafay fu fondé lu bëri si stabilité sociale réew mi.
Activité yu fi xew démb, man xam naa ni ñaari dañoo dégg ni ñaari diggante ak séeréer ak joolaa yi ñoo nekkoon di xeex, mais c'était juste un malentendu moo duggoon seen biir. Te loolu waruñu koo nangu université, parce que ñun yëpp benn mbokk lañu, ñun yëpp Sénégal moo ñu tax a jóg.
Fekkee naa, mën naa ni sax bokkoon naa si ñuy atte xeex boobu noonu. Ci benn xale bu ndaw la jógee, te seytaane la woon tamit. Waaw, te seytaane mosu dugg.
Université temple du savoir, kon leneen leneen mun na fi am ba mu des xeex ak yenn yi nii. Loolu moom ñi rafetluwuñu ko moom, rafetluwuñu ko moom.
Il y avait un débat un peu politique au sein de l'université, mais bu ñu demee ba, comment dirais-je, ethnie yi, politique bee yëpp dugg ci biir affaire bi, commencé jaxasoo. Bon, on peut pas dire que c'est ethnique, 100% ethnique, on peut pas dire aussi c'est 100% politique aussi également.
En tout cas, même bu dee am na ay politiciens, ñun yéguñu ko, parce que ñun bu ñu ñëwee dañoo fekk gars yi ñuy xeex, ñu bugg a intervenir, waaye fekk c'était trop tard, parce que dañoo fekk ay côté yëpp kenn ku ne ak sa groupe ñuy wax, te kenn mënu la expliquer heure boobu. Ñëpp dañoo meroon te mënuñu woon xam est-ce que les politiciens yi dañoo impliqué là-dessus ou pas.
Jàmm nag dellusiwaat na ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru gannaaw nag coow la ba mu juddee ci barki biig, affrontement yi dox ci diggante Joola yeeg étudiant Joola yeeg séeréer yi. Ak lu ci mën a am nag, direction bu centre des œuvres universitaires du COUD, ñoom ak étudiant yi mujj nañoo daje toog ci waxtaan ngir rek jàmm dellusiwaat ci temple du savoir boobule. Lu ko weesu yi tamit, sàkk nañu ci génération gu yees gi ñu am ay esprit de dépassement ci wàllub waaso ki xeet, ndax loolee mën na taal réew. Khalifa Diagne moo nekk directeur adjoint bu COUD, ñu teewlu ko Moussa Sène.
Ñun nag li mooy pour dalal xelu Sénégalais yi, parce que ñëpp a ngi woote, ñëpp a xaw a tiit. Ndax lan mooy mbir mi niñ ko déggee, ñu jàpp ne yéen ñi fi ñëw mën ngeen ko seede. Suba ba léegi yéen a ngi fi, mais déggu leen fi benn coow ci université bi. Lépp lu fi am rek comme dox dox la ci yoonu jàmm ak yoonu indiwaat jàmm, ndaxte Sénégal ñun ñoo ko bokk, te lépp loo xam ne dafa jëm ci jàmm dañ ko war a suuxat. Amul fenn fooy dem ci Sénégal te amul ku fa jóge rek ñëw di fi jàngee. Amul Benn diine bu am ci Sénégal boo xam ne amul fi ay ndongo, amul benn tarixa ci Sénégal booy xam te xam te am ne amu fi ay ndongo. Ba tax na université Cheikh Anta Diop de Dakar presque ab Sénégal la, moo boole lépp. Moo tax du ñàkk ndongo yi ci nit ñi dëkkoo parfois mu am ay jafe-jafe. D'autant plus que ñi nga xam ne ñoom lañ wax ne ñoom ñoo jàppante, ñooñu dara xamul xewul xajul seen diggante. Ñun ne ñoom ñoo jàppante, dara xajul seen diggante ci koo xam ne xam na histoire u Sénégal. Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne suñuy maam dañoo liggéey. Waxuñu ko pour bàkku, mais sénégalais bu nekk en tout cas buñ ko yaree ci ay valeurs culturelles u Sénégal, ay valeurs sociologiques u Sénégal, xam na ni ci diggante Joola ak Séeréer, depuis Agen ak Jàmboñ, ñoom jàmm rek ak kaf ak fo ak ree moom moo xew seen diggante. Et Sénégal du dem ba tollu fii ay génération ñëw bëgg a yàq loolu parce que kenn amu ci intérêt.
Lu jëm nag ci diggante artistes yi ak SODAV, mbir ma ba tey neexagul njaw dese naaw xambin. La ko waral nag bokk na ci séddalum fond force Covid 19 gi. Tax nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di artistes yi daal di rek mer ci fànn woowule, jàpp ne nag ni ñu ko séddalee ab bukki njuur sàmba la. Ñu teewlu ci Modou Coumba Fall yor seen kàddu ak Mamou Diaby Gassama.
Fa am lu ñu am loo xam ne frustration la bu ñu metti lu jëm ci wàllu culture Sénégal. Ñu gis ni am nañ ministre de la culture bu ñuy wax monsieur Abdoulaye Diop, ñu jox ko culture bi, mais dañu gis ni li ñu ko jox xamu ko, mënu ko, te li muy def c'est nul. Comment c'est nul? Ma démontrer la li am ci président Macky Sall daf fi génne benn fonds, ne fonds bi première tranche pour aider les artistes, ñu jël ko di ko jox ay association. Te ñun Sénégal am nañ une institution, société droit d'auteur privé, droit voisin, ñu koy wax SODAV. Tey su fekkonte ne gouvernement moom moo ko représenté, muy ministre de la culture, mu war a yëkkati lu muy jox artistes yi, da ko war a jël teg ko ci ay institution pour suba mu mën a am preuve d'audition. Ce n'est pas plus nul que nul que ministre de la culture di génn di taxaw di wax ne moom xaalis bi ñu ko jox déjà moom il n'avait plus confiance à la SODAV, mu jël ko teg ko ci direction des arts. Tey bu bëggoon Sénégal dox, day dicter artistes yëpp na leen ku demul adhéré wu ci institution mënuma liggéey ak yow. Te loolu moo doon vérité bi. Tey les artistes de ce pays ont droit à des formations, ont droit à des festivals, des expositions, am nañ ay droit voyager, dem bokk ci leneen en Europe. Tey mënul nekk parce que xam nga lu tax? Parce que ministre de la culture liggéeyul, liggéeyul. Covid bi li ñu ciy wax ni ministre de la culture génnee expliqué, ñun teg nañ ko baaraamu tuuma ne ko lépp lu ci dëkk moom la, bu ci luubal amee moom la, lépp lu ci am moom la. Xaalis bi suñu aide la, Macky Sall moo ñu ko jox, nañ ñu ko jox. Macky Sall nag li koy yàqal, maa ko wax fii, Sénégal yëpp a koy dégg, na ma ñëpp dégg, kenn defu ko ku dul ministre de la culture moo koy jox. Parce que tey Abdoulaye Diop dañu bëgg Macky Sall jëlee ko fi te mu jël ay personnes yu adéquates yoo xam ne nii ñoom mën nañu def liggéey bi, ñu def ko.
Ñoom artistes yooyu la dañoo ñëwoon rek ci locaux yu groupe Walfadjri ngir rek yëkkati seen njàmbat. Collectifu ñi nga xam ne ñoom ñoo doon liggéeyee ci SIAS ak AMA Sénégal woy di sàkku ci nguurub Sénégal ñu jox leen seen ndàmpaay bu ñu daal di xayma ci 7 milliards ci sunuy koppar. Ñu defal nag jano taskatu xibaar ngir rek laaxaan leen ci kanamu askan wi, di méttilu nag seen i jafe-jafe ci seen wàllub nekkin ak situation bi ni mu taree ci seen boor. Ousseynou Diop moo yor seen kàddu, moo nekk membre collectif bi, ñu teewlu ko ak Théodore Semedo.
Ñun ay ex-travailleurs u SIAS lañu ak ay ex-travailleurs u AMA Sénégal. Régime bi fi jógee, muy le régime sortant bi maître Abdoulaye Wade yore woon, fay nañu suñu genn wàllu xaalis. Le président Macky bi muy ñëw mënuñu bés bu Yàlla jàppale ko ba mu yéeg dina compléter suñu xaalis. Ñu taxaw ñëpp ànd jàppale ko ba mu yéeg, mais booba ak léegi lépp a naax saay. Am na fi nag ñaari conseil interministériel yoo xamante ni moom le président prononcé na ci, muy conseil des ministres bu 13 octobre 2016 ak conseil des ministres bu 16 2016. Booba ak léegi amul benn benn solution. Daanaka genn wàllu travailleurs yépp wuy jë nañu Maulana.
Seen i njaboot lañ fi bàyyi, ñu nekk ci ay difficultés yoo xam ne kenn mënu ko mesurer, di ay mag, parce que fi mu nekk nii lii àq la, parce que ay liggéeykat lañ yoo xam ne ñaanuñu, saraxuñu. État du Sénégal war leen a fay seen alal, fayu leen. Reliquat la ci ex-travailleurs SIAS yi, di reliquat ci ex-travailleurs AMA yi. Tey buñ ko xaymaa, deseeloon na SIAS 1 milliard et demi, AMA Sénégal deseel na leen 2 milliards et demi. Kon ñu ngi demander président de la République, maître Macky Sall, mu fay vraiment liggéeykat yi seen àq ak seen yelleef. Tey nag lii ñuy def nii, c'est pour que ñu informer l'opinion nationale et internationale. Daañu sitting, daañu marche, daañu def lépp lu ci war ba suñuy bakkan sax bañu ñu ko ci wàcc, ndax suñu alal la, dañ koy laaj jusqu'à nouvel ordre.
Ñooñu nag di liggéeykat yi ama Sénégal, yeneen liggéeykat di rek agent yu nekkee ca RTS, télévision nationale, ñoom ba tey nag ñu ngi métitlu yorin nga Racine Talla yore boobu lépp boîte. La ko weesu nag mooy ne faaw agent yi rek xool ñoom nees def ba rek xaatimaat xaatim koo xamante ni entreprise bi dina tënku ak DG bi fësal seenub liggéey ci fànn woowule. Tax nag ñu ne dinañu dooraat yeneen plan d'action ngir rek bu fekkente ne direction bi dëgg na bopp ci fànn woowule, ñu làbbaliwaat xeex bi. Cheikh Ibrahima Ndiaye, secrétaire général bu CNTS section RTS, ñu teewlu ko Xoxaan Ndong.
Dañ doon négocier benn accord d'entreprise boo xamante ne def na 15 ans. Ñu négocier ko ba dara desul lu dul ñaari poñ, ñu am point de divergence. Bi ñu amee point de divergence, ñu ne ko ñun kat syndicalistes yi, base bee ñu mandaté, te nag vraiment dinañ dem laaj base bi. Bi ñu ñëwee laaj base bi, base bi ne ñoom lii la ñu bëgg. Bi ñu waxee li ñu bëgg, ñu gàddu ko dem jóbbul ko résolution. Il a croisé les bras, faale sax defuñu ko. Amul leneen lu muy def lu dul jël suñuy rakk monté ko suñu pour ñu ñëw saboter suñuy mbir, te loolu nag duñ ko nangu. Clause bi mu bëgg dugal suñu accord nag, bon, bu amul xam-xam na dem wuti ay avocat wala mu wut ay syndicalistes de renommée. Mënuñu fee fekk benn texte boo xamante ne 30 ans la def, nit ñu ko bindoon ñëpp a ngi fi. Biñ leen laajee, ñu ne ñu lii waru cee dugg, moom mi ne da ciy dugg par force. Loolu nag lañ ne duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Bi ci des nag mooy on interpelle le chef de l'État, président Macky Sall, yow la ñuy waxal. Li nga def yëpp mi ngi yàqu ndax Racine Talla. Suñu accord nag dañ koo soxla, dinañu ko signer ci nii wala mu signer ñu ko ci naa. Là, c'est l'acte 2. Le premier acte, c'était de mobiliser la base et il sait que la base est derrière nous. Il s'est trompé, il n'a qu'à revenir à la raison. Loolu nag duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg.
Ñoon di liggéeykatu RTS yi, gannaaw nag bi ñu ko laajee ci mbir moomu lee, direction bi dafa rek daal di weddi yile tuuma ba mu set wecc. Bu ñu sukkandikoo ci Fatou Dioum, moo nekk directrice des ressources humaines, xam le ne ni Racine Talla yore boobu lépp RTS di makkaan anam gu mucc ayib la, waaye tamit di sàkku ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di agent yi ñu rek delloo siwaat seen xel te jiital waxtaan ci fànn wile. Fatou Dioum, directrice bu ressources humaines bu RTS, ñu teewlu ko ak Xoxaan Ndong.
Sitting bi intersyndical bi di def ci buntu wi RTS bi, di wax ne que dañoo fa soulever ñetti poñ. Benn bi di wane ne que maanaam kër gi ni ko Racine Talla géré baaxul. Loolu nag mënuñu ko wax ci kër goo xam ne maanaam corps de contrôle yi duñ fi gëj, ndaxte dafa am instance de régulation, ñu ngi ci biir kër gi. Dañu am ay situation, ay comptes yoo xam ne dañu koy rendre tout le temps, di am ay situation yu xam ne dañu koy def tout le temps. Conseil d'administration mu ngi fi, commissaire aux comptes yi dañuy ñëw, waa cour de contrôle dañuy ñëw, waa ARMP dañuy ñëw. Ci par rapport situation bi nga xam ne mooy accord d'entreprise bi ñu doon négocier, mu am ay gàkk-gàkk, ñaari poñ dong moo ñu ci téye woon, parce que yàgg nañ koo négocier. Ñoom niñ ñu ko proposé woon, ñoom en tant que intersyndical, bu ñu ko doxalee woon noonu, xëy na amaana agent yi nga xam ne amuñu pal duñ ci gis seen bopp. Donc dox nañ ci jéego yu bari. Suñuy négocier nag, dem ba ci biir am ci ñaari poñ yoo xam ne d'accorduñ ci ak ñoom, dañ koy négociation la ñu wax, ndax nit mënoo di négocier dina lii laa bëgg par force day am, mënta nekk. Donc faw dañuy waxtaan rek. Ñoom ñoo toog en pleine réunion ñuy négocier, ñu ne on demande la suspension. Donc bañ ko demandé itam bu ñu bëggee ñu reprendre ko, xam nañ fu ñu war a jaar pour ñu reprendre ko. Donc par rapport ak clause mobilité bi, lenn la pour que ñu mën a ku nekk ci agent RTS ñu war la mën a affecté ci biir région yi, ndax RTS fépp la nekk. Depuis bi RTS jàllee société nationale ba tey, changé wuñu décision yi ñu daan defal agent yi pour seen embauchement. Il fallait ñu defal leen ay contrat. Waaw, par rapport ak situation bi ne Racine Talla retraité na loolu.